Koy tëj ne de toute façon kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu tegale. Donc loolu la constitution bi wax. Donc loolu lu leer na. Man maa ngi sama benn mandat boo xam ne bu ci Yàlla àndee 2019 lay jeex.
Naby Vision.
Coobare sunu Borom ak bëgg-bëgg Sénégalais yi, bu fekkee ne jàpp nañ ne liggéey bi ñu sa sumb ñu ngi koy teg ci yoon, am nañu seen kóolute, dina renouveler mandat boobu 2019. Su boobaa man pare naa ci.
Macky Sall, def nga mandat commencé ko 2012 ba 2019, def nga 7 ans. Sàccat say élection ba ñu votel la 2019 ba 2024. Léegi yow yaa ko waxal sa bopp fii, nee nga nul ne peut faire deux mandats consécutifs. Léegi yow lan nga bëgg? Lan rek nga bëgg? Lan nga bëgg? Dem nga nag France signé lu sa troisième mandat.
Naby Vision.
Député duulkat yi, dungurukat yi nga xamante ne Ousmane Sonko arrangé wu leen, ndax Seydina Ousmane Sonko du sàcc, te yow sàcc nga. Ñi takk si yow yëpp ay sàcc lañ. Xam nga de ñoom mbay bu Prodac ñii sàcc tax foo dem ñu topp la, topp la ca France, wër la naan la yaa mën, yaa ëpp doole. Ñii de sa safara dong lañ la bëggal. Macky Sall, xoolal, na rafet, na rafet, demal. Gis nga suba tey, incha Allah, la dimanche. Gis nga suba la lundi, boo génnee na defoo trois, da ngay def troisième mandat. Gis nga li xew France, xam nga loolu publicité kese la, ndax waa France mos war gënoon na metti, mais mosoo leen gis ñu dajj Auchan, mosoo leen gis ñu sàcc auto gendarmerie. Xam nga li ñu def nii yëpp ci ñun lañ ko gisee, ñun Sénégal. Kon xam nga ne ñun Sénégal ñooy capitaine bi.
Naby Vision.
Donc bëggal jàmm. Gis nga ay ñoom Khalifa Niass yi, duulkat yi di la naan defal lii, gëmmal dóor, defal lii, ñoom ñëpp ay tàppet lañ. Ci sa kanam kese la ñuy taxaw di am lu fit, mais ñoom ñëpp gis nga leen changé nañ version. Bëggal jàmm, dañ lay dugal rek. Bëggal jàmm te nga dem sa yoon. Ñun pare nañ ci yow, sonn nañ ñun. Xoolal, danga ne buñ la falee gisuñu changement. Léegi ñun gisuñu changement, ñun léegi gisuñu changement. Duñ la ko ñaan ci njëkk, billaay duñ la ko ñaan ci njëkk. Sekkuñu ak yow luñ lay naanee. Macky Sall, demal ngir Yàlla, sekkuñu ko ak yow. Dangay dem par force, loolu lañ am ak yow. Sa suba déclaration suba bi, boo juumee, xam damaa def vidéo bi pour nga gis ko balaa ngaa tëdd, nga gën a mën a waxtaan ak sa njëgënaay. Gis nga boo def suba nga xëy ne waaw, xam nga faale woo Sénégalais, mais ñun tamit faale wu la. Nit ñi ñàkk respecté, ñun tam noonu lañ la ñàkk respecté. Sa dëkk bi nga xamante ne yor nga ko 2012, la moo fi changé?
Naby Vision.
TER boo xamante ne dangaa dem lebi ji fu ne ñëw tabax ko, la lañ jariñ? TER dañ koy lekk. Ñaata dëkk ñoo nekk Sénégal amuñu ndox? Ñaata nit ñoo nekk Sénégal sonn bay bëgg a dee, yore nationalité Sénégal, nekk seen dëkk ba la Fuuta yi jóge fële ñëw sax ñoo leen ëpp indépendance ci seen dëkk? Nga war a privilégier say doom yi dëkk Sénégal, nga war leen privilégier, jox leen liggéey. Xaalis bi ngay yàq jox ko Marième Faye Sall ak xalif sa doom ju pata ji nu mu tudd sax, xaalis boobu ngay yàq jox leen ko pour ñu jël ay nervi. Boo jëloon xaalis boobu tabax si ay usine, jox ko sa ministre mu tabax si ay usine, jël sa ministre jox ko mu jënd si ay machine, nga yaakaar ne jeunes yi du ñu liggéey. Defoo fi dara. Yow duulkat yi rek nga dajale, fay leen xaalis pour ñu lay waxal ci internet bi, mais yow kenn buggu la. Yow naa fekk ak dëmm yi, duulkat yi, góor jigéen ñi, lesbiennes yi kese ñoo la bëgg, keneen buggu la. Ñun nitu dëgg yi bugguñu la. Yow doo def troisième mandat, doo bokk. Xam nga boo bokkee sax mën nañ yaay président. Instant yi sàcc nga xaalis ba gonflé. Instant yi kenn xamul li ngeen di roon. Dangaa sàcc, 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 yaa ngi mel ne bulldozer. Boo bokkee élection, xam nga mën nga ko sàcc, ndax waxtaan nga ko ak Barthélémy Dias ak Khalifa Sall ak ñooñu sa congrès googu yépp, waxtaan nga ko ak ñoom pour sàcc élection yi, mais da nga dul bokk.
Naby Vision.
Ñaanuñu la ci njekk, par force doo bokk. Gis nga li xew France na la yee. Instant Macron talu la, Macron talu la. Dugg ci gendarmerie, dugg ci police yi, jël seeni ay armes, du dara ci ñun. Li xew France lu tuuti la. Fusil d'assaut yooyu noonu français yi yore te xoolal li ne li xew France, amul benn noir bu ko jiite, amul beneen pays bu ko jiite, français yi ci boppam ñoo ko jiite. Kon xam nga ne li xew France war na laa yee. Yow doo bokk, billaay doo bokk. Kenn du wax ak yow, ñun jeunesse bi ñooy wax ak yow. Doo bokk, gëmal Yàlla nga dem, doo bokk. Suba defal sa déclaration ne da ngay def ay élection yu transparente, ñëpp bokk. Fii amul dem ba pare yóbbaale Ousmane Sonko ndox ba. Non, non, yow doo bokk. Même boo bokkul, Ousmane Sonko day bokk. Yow doo bokk te Ousmane Sonko day bokk. Xanaa loolu nag jeexal na ay wax. Ñun ñaanuñu la. Ñun ay Sénégalais pire 100%, 100%, ñun ñaanuñu la. Dañ la ne yow Macky Sall, yow doo bokk.
Ousmane Sonko day bokk. Loolu kese la. Yow yaa ko waxal sa bopp, nee nga nul ne peut faire deux mandats consécutifs. Dégg nga français nag, dégg nga français te diggante bi jàng ayatul kursi. Kon war nañ laa jox tuuti leçon, ndax Ousmane Sonko nga gis muy làkk ay arab yu dëgër, di làkk ay saar yu dëgër. Moo tax nga dem jàngi sa ayatul kursi boobu nga xamante ne am na ay affaires yoo xam ne sax danga koo tëb. Mais anyway, doo bokk. Te Yàlla nga dem.
Naby Vision.
Ousmane Sonko, ñaata yoon la ko fi nit ñi commentaire ci ay directam ne ko dangaa bëri wax la, moo tax ngay tontu Macky Sall boobu? Ousmane Sonko xam na la lay def, ndaxte xam na ne gouvernement bi duul rek la ñuy def. Ousmane Sonko moo baax ci mag bu mun duul la. Moo tax man instant bi ma nekk di toroxal Adamo, ngeen ne ma bàyyi ko parce que dama koy may importance. Man Awoush Kitty mayuma Adamo importance, dama ko nekk di ko toroxal ni mu doon toroxalee nit ñi Sénégal, xale yu jigéen ñi, parce que benn célébrité ñemewul Adamo. Célébrité yëpp ko ragal parce que dañoo ragal làmminam. Adamo na man sama làmmin bi la ragal, parce que bu doon jël téléphone am, barki Demba Ndiaye la fi saaga Ndey Ndak saaga yu metti. Kenn dafa wax peut-être Ndey Ndak bëggul wax bi egg sori, wala Ndey Ndak peut-être mënul wax, mais man damaa mën wax, dama koy toroxal ci kanamu ñëpp. Man xale laa, loolu xale koy def, te man xale bu ndaw laa, am naa temps, am naa sama làmmiñ rëy na, mën naa ko def, gënumaa rëy làmmiñ. Moo tax ma tëgg ko, ndax mësul gis jigéen bu mel ne man, parce que buy saaga nit ñi, nit ñi dañ koy woo ci jàmm. Man nag woo ma ko ci jàmm. Dafa jënd glace, mais man du ma jënd glace ndax sama kër amul frigo. Du ma ko may jàmm, du ma ko may salaam, dinaa ko toroxal ba dootul jarati 100 francs. Instant bi gisoo leen ne Adamo direct yi mu doon def da koo wàññi.
Naby
Buy def direct, nit ñay dugg ci directam di ko ñaawal, di bind Awoush Kitty, te loolu lay bañ, loolu day génnee xol bi. Moo tax mu wàññi direct yi muy def. Gisoo leen Adamo dafa wàññi post yi muy def, da koo wàññi, ndax bu defee post, nit ñi dañuy dugg ci post yi di ko saaga nan Awoush Kitty. Gis nga affaire yi, bataille psychologique la, bataille psychologique. Gatsa gatsa du dangay toog sa ginnaaw téléphone rek naan Macky Sall day wàcc, loolu du gatsa gatsa. Fii laa def vidéo wax lu metti Fouta Tampi, ñëpp kontaan si. Fii laa defaat vidéo woo mus xas Moustapha Diakhaté, ba Moustapha Diakhaté vidéo bi metti ko torop, ba mu woo sama nijaay ne ko waxal Awa mu supprimer vidéo bi. Dafa tax ma supprimer ko. Loolu noonu yëpp ci gatsa gatsa la bokk. Fii ku fii ñàkkal fayda suñu projet bi, projet Ousmane Sonko bi, xiir bi dalay dal. Bu fekkee yéen amoo leen fitu wax, man am naa fit, xale laa, rëy naa làmmiñ, maa leen dàq wax foofu. Fii ku fi def loo warut a def, muy Adamo ak keneen, Adamo moom man maay terminus am.
Naby
Man mii maay terminus am, ndax li mu doon def lépp arrêté na ko, ndaxte ku doon def direct di rëy làmmiñ di duul, boo demee ba wàññi sa direct ndax Awoush Kitty, parce que booy def direct nit ñi dañ fay dugg di la ñaawal, loolu ngay bañ ba wàññi say direct. Kon xam ngeen ne baax naa fi, bàyyi leen hypocrisie. Ba Adamo chaque jour mu jàpp fi nit toroxal ko. Lan moo tax man may toroxal instant bi Adamo, ngeen ne ma bàyyi ko parce que dama koy may importance? Adamo man mayu ma ko importance. Yéen Sénégalais yéen a ko may importance, parce que yéenay abonné ci moom, yéen a koy topp, yéenay wax ak moom. Man mosuma wax ak Adamo. Adamo yàgg na bëgg wax ak man, yàgg na bëgg woo wax ak man téléphone, mais mosuma ko may kanam boobu, mosuma ko may. Bañ na ko ba dama ko bloqué, mosuma ko may kanam boobu noonu. Ba pare ngeen ne man maa koy may importance. Ban importance laa ko may? Gis nga kii bu laalul woon suñu gatsa gatsa bi, doo leen ma mës a dégg ma tudd turam, ndax aw ma jotam.
Naby
Aw ma jotam. Fii ku fi wax ci gatsa gatsa nga jar ñu wax ak yow, dañuy wax ak yow. Bu fekkee yéen nag da ngeen ragal Adamo, yéen waa Sénégal, man Adamo bàyyi leen ko ak man. Kii man maa koy réglé, du ma ko bàyyi, du naa ko pousse ba si mur ba won ko ne man du ma jigéen yooyu noonu nga ngay saaga ba pare di ci génnee noonu. Man doo génn ci man de. Jënd glace bii, nga glace bii da nga koy sànni, yow doo jënd glace. Man ak yow ba 2024 di nga xamante ne Ousmane Sonko daf ñoo jàngal gatsa gatsa ba instant bi ñun patriote yi ñoo ko dàq sax gatsa gatsa. Célébrité Sénégal yi, ku fi Adamo taf di ko saaga, ci ëllëg si nga woo ko, neexal ko, yónnee ko xaalis, mu waxal la lu baax. Dul lekk lay def. Boo leen demee ba mag ba ñàkk fayda yéen Sénégalais, ba Macky Sall dem ba France, Macky Sall xam nga amul personnalité, dafa ñàkk jom, dafa ñàkk fayda. Bu demee ba France amul ku muy woo di ko jox micro ku dul Adamo. Ngeen xamante ne kooku ñooñu ñëpp la ñu war a saaga seen ndey. Fii dafa am kenn ku ñuy naan yaay lii wala yaay lee. Fu ñu saagawee ndeyu Fouta Tampi, saaga fa ndeyu kii nu mu tudd sax Koura Macky, kon beneen dooma xaram bu ñëw ci suñu yoon dañ lay toroxal.
Naby
Kii lu mu mas a toroxal nit ñi yëpp dinaa ko fay ci gatsa gatsa bi. Du ma ko may 100 francs. Man xale mooy ku ma tëkku rek danga ma fekk may nelaw. Ousmane Sonko ku ko wax lu ñaaw, man Awoush Kitty danga ma fekk may nelaw, mais su ma yeewoo ba taal sama téléphone nga dégg keteme. Fii la Pod génn di clash Ousmane Sonko ba.
Ba ma ko tontoo, loolu da koo metti ba mu dem ci télévision yi di jooy naan man dama ko doon message, xaw ma la nag lan di fen. Loolu noonu boo tuddul woon gatsa gatsa, du ma mas a wax ci yow, du ma mas a wax. Moustapha Diakhaté fii, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi fii, keneen ak keneen. Antoine ñàkk jom, lan laa ko yàqu? La moo tax neewoo leen Antoine? Lu tax may tontu Antoine? Antoine ñàkk jom, dafa ñàkk jom ni Adamo. Góor jigéen la ne Adamo, ñoom ñëpp a yam. Parce que boo demee ba gouvernement boo xamante ne dañoo daanu, amatuñu lu ñu def, bay woo ñu ñàkk jom, ay dooma xaram yu tekkiwul dara Europe, di leen jox ay micro. Ñooñu nga xamante ne ñooñu loo leen wax rek dagan na, loo leen wax dagan na. Adamo dafa manqué woon ku mel ne man pour mu koy toroxal ci réseaux sociaux yi.
Naby Vision.
Loolu de du ma ko bàyyi ba keroog Ousmane Sonko. Ousmane Sonko li may def da cee kontaan. Gis nga kii ma nekk di toroxal, ndax Ousmane Sonko bëggul kuy toroxal jigéen. Ousmane Sonko bu bëggul woon li may def nii ci Adamo, bàyyi naa ko bu yàgg. Lu leer laa leen wax, li may def nii, toroxal bi ma nekk di ko def nii, dinaa ko toroxal, di ko continuer di ko toroxal, di ko continuer di ko toroxal. Kii de suy weddi xaru instant bi gàccee ko nekk di ko rey, buy weddi da ngeen mës a gis Adamo xeex ak nit ci réseaux sociaux yi ba dem uti ji renfort. Kon xam nga ne kooku ragal na ma, kon xam nga ne kooku ñemewu ma, kon xam nga ne kooku amatul pexe ci man. Mais man yow laa amal affaire, yow doomu xaram bi. Li ma lay wax dina la metti chaque jour. Sa direct dinañ fa bind sama tur chaque jour, loolu lay metti ba nga coupé sa direct bi. Yow duma la may dara. Ñaata sëy la Adamo tas Sénégal ndax di wane ay awra? Bërki Demmoo Njaay, Kouthia kilifa la Sénégal.
Naby Vision.
Titi kilifa la. Ñaata yoon la dooma xaram bi jàpp turu Titi bi di ko saaga nday? Bijou Ngoné kii la nu tudd, journaliste la Sénégal, nit ñi xawoon nañ koo respecté. Invité wul Adamo ci télévision, woote téléphone. Adamo di am fit woote 2STV, télé bu ñëpp di seetaan. Bijou Ngoné moo may fit Adamo, parce que depuis jour boobu noonu la ko nit ñi accordé benn importance bi nga xamante ne amu ko. Bijou Ngoné dafa ragal Adamo ndax da koo xamal, moo tax ñangawu ko wax dëgg. Keneen ak keneen da leen xamal, moo tax nanguwuñu ko wax dëgg. Mais man ma ñëw di toroxal ndeyu Adamo, ngeen ne lu tax duma ko wax? Doomu xaram bu tekkiwul dara bi nga xamante ne yaayam ñoom la nekk di taxawaalu, cagatu rek la fa nekkee. Kii ku mu saaga daf laa war a saf. Adamo ku mu saaga safu la. Bàyyi leen ma ma toroxal ndeyam ba dootul jarati dara ci réseaux sociaux yi, ndax wàññi na li mu doon def lépp, wàññi na ko. Lu mu kupp ma baatere poste bu mu dugal ma wax dëgg bi, ndax dul rek lay def. Man damay wax dëgg, génnee preuve, ndax jàngul. Man damaa jàng, intellectuel la.